TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu ñaan jigéen ñi ñu dégloo bu baax a baax.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Gani Alquraan yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu Alquraan jàngal: taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ndokkeel sunu bopp njëkk ci jataay bi nga xam ne dara taxut ñu woote ko lu may wane Alquran. Alquran téere la boo xam ne sunu Boroom mi ko wàcce moo ko njëkk a aajar. Néew na ci biir Alquran fu Yàllay tudde Alquran lu may dana xaabaabal aslëf ci Alquran, di ko xemmem loo nit ñi ak di leen wax dayoom. Loola lépp day wane tolluwaayu Alquranul Karim, ndax Yàllaa koy xamleel boppam. Léeg-léeg sax ci wenn saar Yàlla di ko xamle, di ko xamlewaat, bu doxee tuuti dellusiwaat ci ngir doomi aadama yi gën koo bàyyi xel, ndax seen yiwu àddina ak alaaxira ci la ko Yàlla dëxëñ. Yàlla wàccewut Alxuraan lu may yërëm bindee fii. Yàlla wàccewut Alxuraan lu may génn nit ñi ci lëndëm yi, yóbbu leen ci leer gi. Lëndëm yi dañoo bari. Huwa alladi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat. Ana lu tax? Li yuxrijakum min alzulumaati ila nnuur wa inna Allaha bikum la raufur rahim. Yàlla ku leen ñeewante la, ku leen ñeewante la, waaye ku leen yërëm la. Loolu moo tax mu wàcce Alxuraan. Noo ngi ndokkeel sëñ Basiiru ci liggéey bi. Jàngal Alxuraan gone ba mokkal ko jihaad ju mag la, ndax coono yu mettee ci nekk. Te Yàlla sa Borom santoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy sonn ci Alxuraan, di jihaad ci Alxuraan. Wa jaahiduhum bihi jihaadan kabira, Suratul Furqaan la nekk. Bihi joo ci Alxuraan lay dellu. Alxuraan nag, bokki jullit yi, buñ ci bëggee wax, dañuy ñëw rek ci mokkal ko solo si, jàng ko solo si, xam ko solo si. Mokkal Alxuraanul Karim, man naa wax ne ku ko def yaa ngi ko royee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo njëkk a mokkal Alxuraan, mokkal ko ba noppi wal batiku di ko nafaraka nafaraat. Weeru koor wu ne Jibril mi ko ko jàngaloon dana ñëw fii ci kaw suuf, ñu tàmbalee ca bopp ba, ñu di ko nafar ba ca minal jinnati wan naas, Jibril dellu ba ci weer wi nga xamee ne wala at mi nga xamee ne moom la fi mujj, nafar na ko ñaari yoon. Loola lépp ana lu muy tekki? Mooy am solo mokkal Alxuraan ak di ko nemmeeku balaa dem, ndax Yàlla kat gànjar gu réeréy bu la ko joxee, boo ci sàgganee tuuti mu jëlaat ko, ndax lu réeréy te gànjaru lool, nit miñ ko jox da ko war a sàmm. Boo gisee Alxuraan gaaw a dem, lool doo ko waral. Day gànjar gu rëy goo xam ne maanaam am siiw la moo xam ne bu ca nit jotee sallaahu itam jépp mooy sàmm ko ba duutu demati. Loolu moo tax mu gaaw a dem. Alxuraan boo gone yi nga xam ne mat nañ juróom-ñeent mokkal ko ren ji, sallaahu bu déwee nekk jàmm, buñ leen làmbaatee te fekk booba toppaatuñ ci seen ginnaaw di leen gën a saytu ci Alxuraan, day dem. Loolu kenn wérantewu, ndax day xéewal goo xam ne xéewal tollu ni. Sama turandoo day wax ne: kitaabu dhil jalali wal ikrami fiihi jamii usuli wal marami. Nee na Téere bi Yàlla mi nga xam ne mooy Dul Jalaali wal Ikram, fiihi jamiu suuli wal maraami. Lépp lu nit di laaj Yàlla mbaa mu koy sàkku ci Yàlla, mi ngi ci biir téere bii. Kon léppi Alxuraan njariñul doomi aadama la ba jeex tàkk. Kon mokkal Alxuraan, mbokk yi, lu rëy rëy la. Léeg-léeg nag dañ koo rawat na suñ gox bi moom dañ koo miin lool. Gone gu mokkal Alxuraan moom dañ koo miin lool, waaye lu rëy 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 la, lu rëy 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 la. Yàlla xam na ko. Tàmbalee Fatiha di ko tari, di ko tari ba agsi minal jinnati wa naas. Léeg-léeg benn gag, léeg-léeg ñaari gag, léeg-léeg sax doo ci gag. Loolu lu kawe kawe la, lu rëy rëy la. Léeg-léeg sax am na ñoo xam ne mënuñu koo ràññee wàcc. Am na ñoo xam ne boo leen bëggoon a leeral lan mooy mokkal Alxuraan, dañuy defe ne rek daa wàcc. Daa wàcc. Wàcc bokkut ak mokkal de. Waaw, wàcc bokkut ak mokkal de. Mokkal mooy nga mën koo bopp, la mag ña daan wax bopp, mën koo bind bam jeex te doo ko xool. Léegi sax bind kaamil xam naa ne bëreetut, waaye bu njëkk wax dëgg Yàlla, maasu Sëñ Basiiru Saaxo mii day wóor na ma ne beqeeg ya ca aju, beqeeg ya ca aju laa wax, beqeeg ya ca aju ak bind kaamil ya ca aju, ñoom xam nañ lan mooy mokkal. Mbokki jullit yi, mokkal Alxuraanul Karim dalay dimbale ba Alxuraan daf lay ramu ëllëg yawmal qiyaam. Téere bu man boppam mooy Alxuraan. Téere bi daa man boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen jàng Alxuraan ndax day ñëw di rammu ñoñam. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashaabi. Alxuraan ni yonante yi rammoo, nit ñu baax ñi ni ñu rammoo, noonu la Alxuraan di defee jaliñ yawmal qiyaam di rammu ña nga xam ne ñoo ca newoon. Yàlla nu ci Yàlla sama Borom boole ci mbaaxam ak yërmandeem. Rammuk Alxuraan boobu baax na moom. Waaw, boobu moom baax na. Rammuk Alxuraan, rammuk ñëpp nag baax na, waaye moom man daal gosum laa gën a taamu daal. Loolu daal mooy wax ji. Alxuraan day yëkkati boroom biir àjjana. Ku la ëpp Alxuraan moo lay gën a yëkkati ko dayoo yawmal qiyaam. Ndax dañ naan ko jàngal te yéeg, muy jàng di yéeg. Xam nga kii mokkal juróomi isib, bu juróomi isib jeexee rek moom këram, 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 daa nay xam këram. Te jàng Alxuraan biir àjjana du jaamu Yàlla tax nga di ko jàng, ndax jaamu Yàlla jeex na. Du Yàlla daa réere fan mooy sa kër itam moo tax mu la koy jàngaloo ngir bëgg xam sa kër, ngir natte ko ci laaye. Déedéet, Yàlla xam na lépp, wa huwa bi kulli shay'in alim. Yàlla daa bëgg a yëkkati Alxuraan ak wane dayo bi moo tax mu la koy jàngaloo biir àjjana. Jàng Alxuraan yépp, jàng Alxuraan biir àjjana ci dàq. Yàlla nañ ko fa jàng, Yàlla nañ ko fa jàng ci mbaaxu Yàlla, àjjana ak Alxuraan. Koor sax daa neex ak Alxuraan, waxuma la ak àjjana ak Alxuraan. Bokki jullit yi, est-ce que waay Alxuraan, est-ce que bokki jullit yi, ci wattu Alxuraanul Karim, màggal ko ci màggal Yàlla la bokk. Inna min ijlalillahi taala ijlalu di shaybati almuslim wa xaamili alqurani gayri algaali fihi wal jaafi an. Yonent Yàlla Muhammad nee na daa bokk ci màggal Yàlla, màggal gone yii, jox leen gëdd. Man de sëñ bi xam naa ne dama ko tudd, dama ko tudd ba noppi rek, waaye dig naa leen ko daal. Sëñ Basiiru, ñoom ñëpp dinaa am lu ma leen jox. Ndax gannaaw bëgguma wax dara ba noppi fekk defuma ko. Waaw, fekk bëgguma wax dara fekk defuma ko. Yéen ñëpp ma ameel naa leen ab neexal, yéen juróom-ñeent ñii. Waaw kay. Daa bokk ci màggal Yàlla teral ñii, ñii nii teral leen. Billaahi ci màggal Yàlla la bokk. Mbokk yi, nañ leen teral ñoom ñii. Tàmbale ci Sëñ Basiiru, bismillaahi. Ku bëgg Yàlla sa Borom, ku bëgg Yàlla sa Borom, teralal ñii laa wax. Waaw. Ku bëgg Yàlla teral la yawmal qiyaam, teralal ñii laa wax. Ayo, bismillaahi. Ñii sëñ bi gis leen rek daa neex, jàkkaarloo ñoom rek daa neex. Mu wóor na ñi téereb Yàlla bi mi ngi seen dënn bi. Est-ce que waay, est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Na jigéen ñi jokkalante.
Waaw.
Ko mu ñëw.
Na ñëpp joxe rek. Waaw, na ñëpp joxe. Ha antum haulaai tud'awna li tunfiqu fi sabilillah fa minkum man yabxal. Waaw, góor a waay. Bismillah, sëñ bi, joxal ma sëñ bi, joxal ma mbokk yi. Waaw. Ñii jox leen daa neex lool. Ah, mi ngoog sëñ Bass, waaw, dana joxe moom, dana joxe, waaw, dana joxe. Ah, ku joxe rek Yàlla joxaat la de moom, loolu de moom amul sax werante. Waaw, loolu kay werante dañu ne wut. Waaw, maanaam joxe Yàlla joxaat la. Bismillah, sëñ bi.
Waaw. Xale yi kon, yi nga xam ni.
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Yàlla waxut fa yukhlifuhu, dane fa huwa. Bismillah, sëñ Basiru. Fa huwa yukhlifuhu. Kuy joxe loo xamut fu mu jëm, yaay am loo xamut fu mu bàyyi ko. Bismillah.
Soxna moom mën ngaa dajale foofu ngir.
Mbokk yi, ñi mokkal Alxuraan ñooy ñoñ Yàlla.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla am na ñoñ ci nit ñi. Saxaaba yi ci seenu xër ne ko: "Man hum ya rasulallah?" Mu ne leen: "Ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu." Ñoñ alquran ñooy ñoñ Yàlla. Kon ay xej Yàlla lañ. Mokkal alquran dalay jural Yàlla yëkkati la àddina, yëkkati la alaxira. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dana yëkkati aw nit ci téere bii: "Inna Allaha yarfau bi hadha alkitabi aqwama wa yadau bihi axarin." Ñu bëree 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 bëri àddina xam na leen tey jii te ci alquran la seenu ràññeeku ci alquran la jaare. Kon Yàlla day yëkkati doomi aadama di ko jaare ci alquran. Bokk na ci mooy ki man alquran te xereñe ko di ko jànge na ko yonent Yàlla Muhammad daan jànge, kooku nit ñi duñ ak maasam, malaaka yeey ak maasam. Almaahiru bil qur'ani maa safaratil kiramil barara. Bokki jullit yi, ki wattu alquranul karim day dëggal Yàlla waxoon ne maa wàcce alquran waaye maa koy sàmm. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu la xaafizun. Daa bokk ci Yàlla ni muy sàmmee alquran mooy sàmm ko ci dënn ñii. Bal huwa ayatum bayinat fi suduri alladina utul ilm. Sa dënn bi Yàlla denc ci ay waxam, ndaw dënn bu tedd, ndaw dënn bu barkeel, ndaw dënn bu am dayo fa sunu Borom Yàlla subhanahu wa taala. Kon daa bokk ci li wane la Yàlla waxoon ne danaa sàmm alquran, mooy ñu koy jàngal gone yi, ñu koy mokkal. Léeg-léeg nga gis gone goo xam ne 9 at yi sax daanaka xawuta mat, léeg-léeg 10 at, léeg-léeg 11. Alquran nu ne nit mokkale na ko. Yàlla wane na alquran nu ne ci wàllu mokkal. Léeg-léeg nga gis koo xam ne amul ay gët, mënta xool, waaye day mokkal alxuraan. Léeg-léeg sax mu gën koo mokkal ña am ay bët. Fii ci réew mi gis naa fi koo xam ne silmaxa la, siiw na sax ci réseaux sociaux yi, ku sant Tin la, Tin. Gis naa ne moom alxuraan ni mu ko mokkale sax moo gën a dëgër sax njàccaar yi. Ni ko njàccaar yi mokkale sax, moom ni mu ko mokkale moo gën a dëgër. Nga gis koo xam ne muuma la, muuma, mënul la wax, mënta dégg, ba noppi mokkal alxuraan, ba noppi di ko jàngale. Ah waaw, loolu moom xanaa loolu fi lañ mën a yem moom. Muuma buy jàngale alxuraan. Te kat mi ngi fii ci dëkk bi. Sëñ Amdi Jóob am na doomam joo xam ne, mu baal ma, mënul wax, mënta dégg, te daa yor xalqa. Ni ko Maam Balla yore la yore xalqa, di jàngal ay nit bañ mokkal alxuraan. Loolu lu yéeme yéeme la. Kon ngant kenn amul, kenn amul ngant ci alxuraan. Ku ne damaa tawat, Yàlla ne la du la tee jàng alxuraan. Ku ne damay liggéey, Yàlla ne la bu mu la tee jàng alxuraan. Ku ne damay jihaati, Yàlla ne la bu mu la tee jàng alxuraan. Alima an sayakunu minkum marda wa axaruna yadribuna fi l ardi yabtaxuna min fadlillah wa axaruna yuqatiluna fi sabilillah. Ànd ak lépp faqra'u. Ni nga xamee ne mënoo ñàkk ak lekk, mënoo ñàkk ak naan, noonu nga tëlee jàng ñàkk alxuraan. Doomi aadama saa yoo xamee ne daa tawat, lu tawat ja metti metti teewut ña ngay góorgóorlu ngir rek mu mos dara, na mos dara daal, na naan dara. Sallaahu, noonu nga tëlee ñàkk alxuraan. Loo tabje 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 tabje, loo nekk nekk ci jabi, bu mu tee rek nga jàng jukki bi nga war a jàng ci alxuraanul karim. Bokki jullit yi, ki man alxuraan moo yeyoo dem ca kanam. Saxaaba yi jiital nañ Amru bnu Salama, te fekk sax booba 9 at la am. 9 at mu nekk imaam. Ngir lan? Daa gën a man mbooloo ma alxuraan, da leen a gën a mokkal alxuraanul karim. Kon mbir mi nekkul ci ab juddu, déedéet. Nekkul ci aw askan, déedéet. Waaye mi ngi ci lan? Mi ngi ci diine ak gën koo xam nit ñi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne: "Ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah." Nit ña ka ca gën a jekku téereb Yàlla bi, dàq ko caa jàng, kooku moo war a dox ca kanam. Du borom bi jaaw ba de, déedéet. Du borom askan wa de, déedéet. Xanaa borom askan wa man alxuraan. Kan lañ war a jiital? Mooy ki Yàlla denc ci dënn bi alxuraanul karim. Amru bnu Salama nee na doon naa jiite saxaaba yi, te fekk booba 9 at la am. Ki man alxuraanul karim, bu ay néew daje woon, ay néew buñ daje woon, ñu war leen a robandoo ñoom ñépp ci benn bàmmeel, ka man alxuraan ëppale ko moo war a jiitu bàmmeel ba.
Xaswatu Uhudin ab xeex la, mbooloo mu bari dañoo faatu. Sallallahu alayhi wa sallam ba ñu gasee bàmmeel bu yaatu bëgg caarob ñëpp, dane nañ xool ki ci ëpp alquran mu jiitu ci bàmmeel bi. Te moo ne ñoom ñëpp ay shuhadaa lañ, ñoom ñëpp dañ leen rey ci yoon Yàlla. Kon ëppante wuñ foofu moom, ñoom ñëpp kenn ëpp ci wu sa morom ci daraja shahada, ñëpp ñëpp am nañ shahada, ñoom ñëpp ay saxaaba lañ. Loolu loolu kenn rawu ci sa morom, waaye fi ñu rawantee mooy alquranul karim. Kon loolu day wane ne ki ko Yàlla sama borom baaxee, baaxee na ko lu rëy rëy. Mbokki jullit yi, ñu xale yi nga xam ne dañoo man alxuraan, ëllëg suñu borom Yàlla day dogal seeni waajur Yàlla solol leen. Ni ma koy gisee léeg-léeg ci yenn télé yi, nit di feeñ naan diwoo ma solol, waaw, naan di ko aajaraale, di waxaale barab ba naan diwoo ma solal. Yowmal qiyaam am na ñoo xam ne Yàlla ci boppam moo leen di solal. Yàlla laa wax, ëllëg yowmal qiyaam am na ñoo xam ne moo leen di solal. Ndax yowmal qiyaam, yonent Yàlla Muhammad nee na bu ñuy dekki, amul kenn kuy dekkiwaale mbubb, amul kenn kuy dekkiwaale ay dàll, amul kenn, ñëpp dungu la ñuy def. Waaye am na ñu ñuy teral ci biir mbooloo mi, solal leen yére yu gànjaru yoo xam ne moo gën a gànjaru àddina ak la ci biir. Ñu jaaxle lool ci gànjar googu, ci taraanga jooju, bay wax naan bi ma kusina hada, lii nga xam ne moom la nu terale ci penc mi, mu yére yu gànjaru yi, lan moo waral ñu solal ñu ko? Ana lu ñeen tontu? Seen doom ya ngeen lijjanti woon bañ dem Italie, seen doom ya ngeen lijjanti woon bañ am visa, déedéet, bi axdi waladaykum alquran la ñuy wax. Dëgg-dëgg loolu day wane Yàlla ni mu terale alquran ba tere laala ña nga xam ne ñooy wajuri ña mokkaloon alquran. Xadis bi nag daayam ci rek maanaa wajur yi. Man nag danaa laaj-laaj boo xam ne yaakaar naa ne ñëpp xam nañ tontu la, mooy su fekkee ne wajur la ñuy terale noonu te moom jàngalut xale bi alquran, kon naka la ñuy terale ki nga xam ne moo jàngal xale bi alquran? Maanaam ki tax ñuy teral wajur yi, ki def ci dënni gone yi lu tax ñuy teral wajur yi, kooko yaakaar naa ne kenn du werante teragam. Kon nag maa ngi yemale samay kàddu foofu di wax gone yi, marxala bu njëkk baa ngi nii, marxala bu njëkk baa ngi nii, mooy man koo xool di ko jàng njàng mu wér, man koo tari. Am na beneen marxala bu ca toppaat, mooy ngeen góorgóorlu jàngi xam-xam. Fa innahu, Sëñ Tuubaa mooy wax, subhanahu ma anzala illa li taamala bihi fastaamila. Loolu la jàngale ci Masaalikul Jinaan. Nee na Yàlla maa ngi koy soreele lépp lu yellut ci moom. Maa anzalahu, wàccewut alquran lu may lenn donc, illa li taamala bihi, mooy nga jëfe ko rek. Bala nga koo jëfe nag day fekk mu lan ko mu xam ko. Yàlla na leen ko Yàlla xamloo te barkeel leen. Sa projet bi Yàlla ak sama borom dana ko àggale ak jàmm ci mbaaxam ak yërmaane, incha allahu taala. Waaw, lu fi sabilillahi moom lu ci jaar dana jàll, incha allah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.